Mu ne li suñ boroom ne bu ngeen rafetalee rafetal ga seen bopp lay dellu, ne bu ngeen ñaawalee it noonu. Sëñ bi doon na joxe misaal mu ne koo xam ne gumba daa ñëw ci moom di ko yalwaan, mu daal di koy sarax. Fekk na gumba gi nag dafa naqari deret ba ku mu yalwaan ku ne da cee boole tàllal loxoom ne la faaw nga sarax ma, du dem mukk ci saraxoo ko. Nee na nag ku ko sarax ngir Yàlla, gumba ga wëlbatiku di ko ŋàññi ba àgg ci dóor ko aw yat, waaye moom mu muñ rek bañ a fayantoo ci gumba ga, bañ koy wax dara, xanaa muñ rek ngir Yàlla te sàkku tuyaaba. Nee na moom moomee mooy ka rafetal jëm ci boppam, ndax Yàlla da koy fay tuyaaba ju réy ku dégg lam def tagg ko. Bi sëñ bi waxee li mu daal junj baaraamam jëme ci li Yàlla ne in ahsantum ahsantum li anfusikum, mu ne looloo ngoog. Mu ne gumba googee nag noonee mu def kee sarax ko ngir Yàlla, moom mu di ko xasaka dóor yat, ca lay doxee amati sarax dana ko jafe lool. Ku dégg lim def danga koy mere jéppi ko ba doo ko bëgg a sarax, te xëy na sax nga teg ko baat yu ñaaw a ñaaw. Kon gumba ga daa ñaawal, Yàlla delloo ci moom ñaawal ga. Moo tax bi sëñ bi waxee loolu mu junj ak baaraamam bu tedd ba jëm ci li Yàlla ne wa in asatum falaha, wane ne mi ngi noonu.